Ma wax ne ñii raas déem ak ñii gàmmu bokkunu. Gis naa fa ñoo xam ne dafa mel ne danoo bëgg a potoxlu ngir am lu nu xajamal. Loolee nag du am mukk, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa bi kenn mënu koo xajamal. Wax avertir naa leen, mettre naa leen en garde que ni liggéeyu Cheikh Ibra Fall kenn du ko xajamal. Képp ku bëgg a dox si diggante lii Sëñ Tuubaa bëgg mu am te mu liggéey loo ko maam Cheikh Ibra Fall, da nga dajeeg loo xam ne nii bu soobee Yàlla dootoo ko dolli mukk sedd na. Kon ndigal li nam meloon foofa day wéy rek, amul changement. Les trois étapes yooyu la, amul changement, noonu lañ ko fas yéenee wéyal. Waaw, li ma siy dolli, sëñ Cheikh, ñu bari dañuy kar si yoon wi, dinu soumettre ay wax ak dinu naan tee ngeen a def nii ak ñi naan tee ngeen noo dimbali. Ma leen di xamal ne leen nun ay jumtuwaay Sëñ Tuubaa lañ, ay machines yi Sëñ Tuubaa lañ. Gis nga montre ñoo ko gën a réglé. Ñun ndigal niñ ko jàppee mooy caabi bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Doxuñu si xalaatub kenn nit ku dul ndigal li nu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda jox, jële ko sëñ Muntaxa. Nun nag tojuñu, tojluwuñ, dañ noo liggéeyloo, te li nu liggéeyloo dañ ko fas yéenee def. Kon ñi jàpp ne ñun dañ see am responsabilité, ñun dañ noo liggéeyloo rek. Kuy wax daal wala nga bëgg intervention, demal si Cheikh Modou Muntaxa mii borom dëkk bi, wala nga dem Cheikh Modou Bassir mi yore kàddoom. Ñooña lu buñ nu dabee si waar wii, lun nu wax rek nu def ko. Buñ ne woon na yem fi mu yem fi, buñ nee na wéy nu wéy. Waaw, fii ba addinay tukki nag, buñ ne woon bu ngeen wàcc du ngeen wàcc, duñ wàcc, dañuy wéy rek ba bañ naan wàcc leen rek. Foofa daal lañ nekk, ndax fa la sëñ Amdi Fall nekk te fa la joxoñ, te foofa la digal taalibe yëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Si garage Dakar loolu si la bokk, ndax boo jógee, boo taxawee si rond point bi, li sëriñ bi bëgg mooy mu leer naññi. Loolu suñ ko dindi wutoon du leer. Loolu am xel de, xelub doomu aadama rek mën naa jàpp loolu. Bi nu sëriñ bi waxee dafa bëgg ni maanaam foofu bu nu fa taxawee, boo jubloo sowu wala penku wala gànnaar wala saalum, mu leer nañ ñi dara du fa ne. Te ñooñu fi ñu nekk non seulement amul sécurité, waaye dafa jëkkul. Loolee la sëñ bi wax nu dindi ko. Loolee nu dindi lépp si ndigal li la bokk. Waaw, képp ku ngeen dégg mu siy wax lu wuuteeg lii, amul ndigal, xamul la muy wax, bokk wuute bokkul ak li sëriñ bi digle. Waaw. Yooyu identifié nañ ko. Loolu ay techniciens ñoo ko fa def. Mbooloo mi mënuñoo dem di ko dindi. Techniciens ya fa ne, li dal station essence yi moo dal pont bascule ya, parce que pont bascule ay techniciens ñoo ko fa monté, te sëñ bi matuwaay yëpp jël na ko ngir bëgg kenn du gaañu, kenn du gaañ kenn. Loola ña nga war a dindi, ñooñu sëriñ bi jokkoo na ak ñoom, danañ fa dem dindi ko. Waaw, danañ fa dem dindi ko. Waaw, waaye nun nag buñ jàpp ne dañuy doxe sunum xel, doxe wuñ sunum xel de, nun ndigal rek la ñuy doxe.
Sëriñ bi, UCAB ñu ngi lay sant.
Jërëjëf.
UCAB mu ngi sa disposition. Saa boo yittewoo rek, incha Allah.
Incha Allah kay.
Communication bu yaatu.
Incha Allah.
Mais may nga.